Am nañ mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show, di gërëm képp ko xam ne yaa ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne nag ñu ngi bàyyi xel ci ñun. Àjjuma mubarak la ñuy ñaanal képp koo xam ne yaa ñuy bàyyi xel, waaye nag di ñaanal waa Dream Cosmétique ba nga xam ne wax dëgg Yàlla at bu nekk ñooy ànd ak ñun ba at bi jeex, ca tàmbalee at ba ak ca mujjëlu at ba, ñun ak ñoom dañuy gunge toujours si suñu ay production. 1xBet bi nga xam ne mooy may xale yi xaalis à partir de 18 ans ci po moo xam ne wax dëgg Yàlla po bu am solo la. Waaye tamit King Cola, King Ananas, King Rouge, yooyu yëpp nag xeetu jàppale la jëm ci émission Kouthia Show. Soxna Mati mu nekk ci présentation bi. Mbokk yi, ñu leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax tey, di la ziar, waaye noonu la ñuy ko fee daal di nuyu àddina wërngal këpp. Comme ni nga ko waxee, ginnaaw wax mu yegg sax Yàlla la neex. Laataa ñuy door, dañ koy santaat bu baax a baax, waaye daal di julli sëlmal ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaari tey ak suba. Ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias, di leen faram fàcceel suñu gàmbu yanj bi nga xam ne moo nekk ci table bi, di gàmm li nga xamante ne bii mooy Day by Day. Day by Day nag nekk ay crème yoo xam ne day nourrir peau, daal di koy hydrater, daal di leen di bàyyi ak teint bu doy waar. Te ni mu amee lait bi, noonu la amee li nga xamante ne bi aussi mooy crème bi. Ba tey yemul foofu, am na gel de bain bi, am na aussi li nga xamante ne bi mooy savon bi. Waaye li ma ci gën a neex nag, pour mère yi rek laa ko jagleel, muy frotté boobu nga xam ne saa su nekk mambo yi ci kër gi, tànk yi metteeku, ruux ak yaram yi, da ngeen di daal di jënd li nga xamante ne bii mooy frotté bi rek, ngeen daal di frotté wu, daal di dégg jàmm. Waaye ba tey yemul foofu, gis nga li nga xamante ne bii mooy poudre bi, góor, jigéen, mag, ndaw, bépp picc bu mu fekk da koy daal di dindi, bàyyi la ak xet gu feex. Ba ci góor ñi nga xam ne dañuy sol ay dàllu fermé sax, nee naa la mun nañ koy def ci biir, daal di sol seeni dàll, fu ñu daal di dindi rek day daal di xeeñ neex. Gis nga li nga xamante ne ba tey moom ngeen jàkkaar lool, muy gamme bi nga xam ne pour góor rek moom moo ko tax a jóg. Waaye li ma ci gën a neex mooy sacoche bi. Boo fa taxawee doona jox ma benn wala jox ma ñaar wala jox ma ñett, donc naan li nga may jox li nga xamante ne bii mooy gamme bi, di nga fa fekk crème bi, fekk fa li nga xamante ne bii mooy rasoir bi, fekk fa gel de bain bi, fekk fa aussi li nga xamante ne bii mooy crème boo xam ne boo leen watoo, lépp loo leen fekk rek, bépp picc bu mu fekk rek da koy daal di dindi. Baax na trop ci yéen ñi nga xam ne boo leen watoo da ngeen di faral di am li nga xamante ne bii moom mooy ay picc. Waaye ba tey dama koy daal di jaajëfal bu baax a baax. King moom boo ko déggee tarkalla mooy ki nga xamante ne dafa mën. King nag am na King cola, am King ananas, am King fruit rouge, am li nga xamante ne bii mooy King citron. Daw leen gaaw jënd ju ko. Waaye li ma ci gën a neex mooy fi mu ñëwee foofu la baaxee, ndax buñ nekkee ci jamono koor dañuy daal di bëgg di digérer vite fait. Bu leen King di accompagner, booy naan rek da ngay daal di feex, lépp lu mu fekk rek daf koy daal di digérer. Néeg yi, kër yi, ngénte yi, takk yi, daw leen gaaw ngeen jënd ji ko. Te ni mu amee bu ndaw noonu la amee aussi li nga xamante ne bii mooy bu mag. Waaye dama koy jaajëfal bu baax a baax moom sama sponsor yaa ñi, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yi. Damay daal di bàyyi Abou Mouhamed mu daal di eggale programme am, daal di yëngal, daal di gësam. Waaye dama leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Yàlla bu ci kenn manqué, Yàlla bu ci kenn manqué la ci barke Alxuraan.
Laa xamul.
Di leen jox ba lëndeeg jàmm.
No lundi ko fi fekk.
Di leen jox dig daje ba mardi jàmm incha Allah. Yàlla bu ci kenn manqué, Yàlla bu ci kenn manqué la ci barke Alxuraan. Waaye ba tey bu leen di fàtte di jël numéro bi pour def ci yooyu xeetu robe, yooyu xeetu tay baas, ndax ñi ngi waaj li nga xamante ne bi mooy jamono korité. Numéro bi 77 la. Abdoulaye, kan moo def chemise de nuit? Man mi woote raw bu Vieux Diouf, jëlal lii.
Waaye yow ma ne la dimbali ñu.
77 la, 235 83 88, 77 235 83 88.
Bii neexoon na bu Adji Sarr bi de, bu weex mu sol démb. Chemise de nuit ñëwee tribunal. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Li si ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam ne nag moo ñu sàkk, ñuy ñaan ñun ñi nga xam ne nag ñooy jaamam yi, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit njabootu Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell monsieur le juge et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp ñu ngi leen di ñaanal kenn du jàmm. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg ci wér. Serigne Bass Abdou Khadre bi yor kàddu kër ga, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Si Malick, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñuy ziar tamit Serigne Mamadou Mactar Laye, xalif général kulu Laayeen, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Serigne Pape Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla defal ko kendalu jàmm. Di am mbégte bu mag ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass foofu ca Léona Niassène, moom tamit ñu koy ñaanal kendalu jàmm. Mbokk yi, kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal ñoom tamit Yàlla defal leen xéewal. Thierno Sama Samoura bi moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ma nga ca Fouta. Imam Fansou Bodian, xalif général de la communauté Joola nekk foofu ca Bignona. Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol, yàlla.
Na Yàlla guddal fanam. Thierno Bachir Tall, xalif Omar yéen ak doom ji Cheikh Omar, ziar nañ ko. Serigne Abo Mbacke, sama baay, sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, moom mooy xalif Serigne Fallou Mbacke ci suuf, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Muniru Jigéen, xalifa Serigne Amadou Baro Jigéen, njabootu Serigne Cheikh Bekay Kunta nekk ci Ndiassane, ziar nañ leen. Serigne Fallou Mbacke, docteur mu baax mi, docteur ci zahir ak ci baatin, yàlla na Yàlla guddal fanam. Jëwriñ Moustapha Sène bi nga xam ne nag moom la toftal ci wetam, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, Serigne Cheikh Salim Mbacke, xalif Serigne Salim Mbacke, ñoom tamit ñu ngi koy ziar. Serigne Ibra Khoudia Mbacke, moom tamit ñu ngi koy ziar. Thierno Bokar Alpha Ba, sama baay la woon, ma nga dëdd ca war a fonde, yàlla na Yàlla def mu xibee ci àjjana gën a kawe. Thierno Mamadou Adama Gueye ca Ñànk Edi, Alaaji Mouhamadou Gueye ci Mbour Tefes, Sëñ Habib Gueye mu xaddamu Sëñ Mansour Sy, Thierno Hamdou Rabi Ndiaye, ñu ngi koy ziar di ñaanal Yàlla def ko mu xippee ci àjjana gën a kawe. Alaaji Ousmane Ndiaye ñu ngi koy ziar. Alaaji Ousmane, Alaaji Seydou Sow ziar nañ ko. Sëñ Abdou Karim Mbacke nekk ci Ndindi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean, suñu yaay yi tedd yi, les bergers nekk foofu ci Popenguine, ñoom ñëpp liñ li ñuy ñaan ci carême bi, Yàlla na leen Yàlla nangul seen carême ci barke yonent Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk ca Ndar Géej, yal na ko Yàlla defal jàmm, moom tamit di ko ñaanal moom ak borom këram, Yàlla defal leen jàmm, may leen xéwal, ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Maître Fatima Fall, yal na Yàlla guddal fanam. Serigne Mansour Sarr, chef religieux, ak suñu yaay Adja Kiné Si, ñoom ñe ñu ngi leen di ziare. Suñu xel day dem ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na xippee ci àjjana ya gën a kawe. Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, yàlla na Yàlla guddal fanam. Alaaji Tafsir Sakho Iliman, suñu bàyyi la woon, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Alaaji Aliou Maska ca Banjul, imam la fa. Alaaji Haale Mbaye bëgg mbaxal ci Sarekunda, Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam, imam Kaso Gassama, ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Góor gi Ablaye Ñang fu mu tëdd, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Bara Cissé ci Jaxaw, Alaaji Basiru Touré nekkoon xalif foofu ca Daara Ridwaan, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Alaaji Habibu Touré, yàlla na Yàlla guddal fanam. Serigne Khayri Touré, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mansour Ndiaye, Baye Fallou Serigne Fallou Touré, ñu koy ziar. Alaaji Mansour Mbaye, xalifa Alaaji Amadou May Maodo, moom tamit ñu koy ñaanal kenn dalu jàmm. Maam Abdoulaye Kébé ca Cambérène, ziar nañ ko. Serigne Modou Faye nekk ca Gueule Tapée, Kéemaanu Borom Touba, Alaaji Sanjiri Diop ak njabootam, moom waaliw Kaamin la woon, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Ak Alaaji Moustapha Sarr ca Ndomba, Alaaji Serigne Mbaye Baye Dieng ak maam Modou Maktar mu xadam loon ci jamono Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu, maam Thierno Niang, maam Magay Gueye, maam Mankër Niang, maam Biram Diop ak maam Issa Sarr, ñooñu ay waaliw Kaamin ñoo xam ne ña nga tëdd ca Ndombo, yàlla na Yàlla def ñu xippee ci àjjana gën a kawe. Alaaji Soosa Ndiaye sama baay la, ma nga ca Dooxabe, waaliw Kaamin la woon, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Ndiaga Ndiaye di xalif ba nekk ca kër ga, Ousmane Socé Ndiaye ak Socé Ndiaye ci Njaxare, ziar nañ leen. Cerno Alassane Baye waaliw Kaamin la, Cerno Aliou Thiam waaliw Kaamin la, ñoom ñaar ñëpp ña nga ca war a soogi. Alaaji Banfa Karamoxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, ñu ngi koy ziar ak njabootu Alaaji Cheikh Baba Diong, fils Alaaji Baba Diong, muxaddam la ci Seydi Hadji Malick Sy rebel taala anhu ca quartier Mbodiène, ziar nañ ko. Serigne Ahmadou Seck, xalif bu Alaaji Set Seck ca Xurdaan ca Koungheul, ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Seck, professeur arabe, ak ñaari soxnam, ziar nañ ko. Baye Seyna bu Fall, xalif général bu Koosi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm ak fan bu gudd ak wér gu yaram. Ak suñu baay, suñu xarit, suñu soppe Cheikh Ibrahima Cissé, muxaddam la ca yoon ba, njabootu Serigne Bakary Niang, ñetteel xalif maam Cheikh Amadou Bamba Niang, ñu ngi koy ziar. Alaaji Mouhamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo, ñu juri maam weltima yo ala suren. Cheikh Talibou Ndiaye, xalif bu Lubudu, moom kër Momar Sarr tamit, ñu juri maam weltima yo ala suren. Ceerno wala yaabe, ñu ngi koy ñaanal tamit kenn dalu jàmm. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow, waaliw Kaamin, di xalif maam Abdoulaye Sow ca Dagana, ziar nañ ko. Serigne Jili Samb, marabu chef religieux ca quartier Samba Lawbe, ñu ngi koy ziar. Alaaji Seydou Nourou Ba ca Paate Galo di waaliw Kaamin. Alaaji Baba Labi Niass moo fi toogal njabootu Baay Niass fii ci Dakar ca Parcelles Assainies. Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte-parole bu Medina Baye, ziar nañ ko. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ci Dinguiraye, xalifa Serigne Matar Gadiaga, ñu ngi koy ziar, ak Serigne Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba nekk ca Touba Darou Khoudoss. Njabootu ci ma xambaxoon bi yëpp ñu fa nekk seen jaxate, yal na Yàlla defal kenn du jàmm. Thierno Idriss Ndiaye nekk ci Medina Ndiaye bi, moom tamit yal na Yàlla defal jàmm ak kenn dalu jàmm. Cheikh Mamour Insa Diop, le marabout de la jeunesse, moom mi nga xam ne dañ ko seexal te xale yi wóolu ko lool, ndax di li mu leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, sell ak li nga xam ne moom lay sell, li nga xam ne nag moo nekk ci moom, moom la def ci xale yi, def ko ci ndaw yi, gëm Yàlla ak nangoo liggéey. Moom Cheikh Mamour Insa Diop, yàlla na Yàlla gudda fanam. Alaaji Mbàkke Tandian ñu ngi koy ziar. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sël Cheikh Ahmed Tidiane ci Pikine, Serigne Xaali Cissé Touré ca Fass Touré, ñu ngi koy ziar ak njabootu Serigne Mouhamadou Kabir Sarr gi yëpp nag, ñu fi bàyyi ñëpp nag, yàlla na Yàlla defal jàmm, rawatina ki nga xam ne mooy xalif bi di Alaaji Ahmed Tidiane Sarr, nekk xalif bi foofu ci gën gi neew, yàlla na Yàlla gudda fanam. Imam Sarr Lamine, Imam Sarr professeur Lamine, Imam Lamine Sarr bi nekkoon ci HLM doon ko jiite, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Docteur Mbacke Sarr, sama soppe bi, sama xarit bi, sama lépp, yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Abdoulaye Ndiaye Khalil moom mooy xalifa baayam. Serigne Jim Ndiaye nekkoon ca Kaymoor, waariw Kaamil bi, waaye di ziar tamit Serigne Abdoul Aziz Diaw nekk ca Thiès, moom tamit ak soxnam, ñaari soxna yëpp ñu leen ñaanal kenn dalu jàmm. Suñu góor yàlla ngi ni Alaaji Yan Madeer, Yal na Yàlla gudda fanam. Taalibe Sëñ Babacar Sy bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bay dundee la xam, jàngale alxuraan, tasaare li nga xam ne moom mooy yoonu siraatal sëriñ ba ñëpp daal cee jot. Xale yi nekk ca kër ga foofu nga xam ne nag moom mooy ca daara ja ak ca gox ga, ñëpp muy teg leen ci yoon, ñuy julli, di jàpp, di ñaan, di jàng. Yooyu yëpp nag ci ñaxam mu leen di fay balaa weer bi dee ñuy fend sax góor Yàlla gi fay na leen. Yàlla Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ah, Alaaji Wengal Mbaay mi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla moom mooy géwalu Sénégal ci aada ak cosaan ca géwal gu njëkk ga. Jàngat bi nga xam ne def na ko diggante démb ak tey ci actualité bi, ci procès bi ak yenn coow yi, mu daal di koy tënk am lu mu ci indi. Ñu seeti Wengal Mbaay ndax mujj naa génn réew mi war dafa dellu si. Ñu des Alaaji Wengal Mbaay. Waaw, mais gars yi na ngeen def, mais mujj maa génn dëkk bi. Samay mbokk ma téye ne ma boo demee xam-xam bi ngay yóbbu kan moo koy tasaare. Ñoom sax xam nañu ne loolu dëgg la. Moo tax ma revenir à ma décision. Xam nga mag tamit bu demee ba joxe kàddum, te kàddum googu waxtaane wu ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal. Waaye bu juumee rek bu mu am kersa delluwaat ci la mu bëggoon. Mais démb dama rus, dama rus démb. Non, Sénégal am na neneen lu ko doon xaare, mais démb dama rus. Waaye benn jëmm génn, te jëmm jooju coowam boobu nga xam ne moo am moo tax 14 bakkan rot. Ndax bu coow loolu amul woon jóge ci moom, loolu du am. Waa, mais ñi fa nekkoon démb di tàccu di teeru naan ko yow nañu àndal. Waa xanaa ñi nga xam ne ñoo juróon seeni ay doom te ñàkk bakkan si seen doom yi, ñàkk seen bakkan ci bés boobu démb, xanaa nelawuñu. Lay rey de. Waaye fitna ku ko yee rek Yàlla ngi lay rëbbaa. Te dama ne presse bi ñoom tamit dañu wax ak ñoom. Am na loo xam ne jarta titré. Lu ndaw lii ñu téye ci pendant, mais wax kenn ku nekk boo jëlee sa bopp yow mi bind. Bu dee sa waajur bu góor la nga daal di koy titré, wala bu sa waajur bu jigéen nga titré ko. Boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, da nga xam lan lay saf. Mais coole yi nañ ko def dossier boo xam ne dañ ko réglé waaye te bañ ko médiatiser. Wax naa ko fii. Am na loo xam ne géwal lu baax lay wax. Du biral lu bon. Di nga bëgg a wax lu bon jaare ko ci baax. Ku bëggoon bon dégg sa wax ju baax ji dem baax yi. Waaye topp yow koo xam ne fitna bi mu génnee la réew mi am fitna ci coow loo xam ne politiciens yi ñu ngi koy rax ba kenn xamatul procès bi lan la. Am ñoo xam ne ci nañ dund di ci rax, mais loolu c'est pas normal. Sénégal, on n'a pas besoin de ces choses là. Soxlawuñu lii. Réew mi dafa nekk ci réew moo xam ne warul nekk ci benn loxo. Yow bi nga génnee la am 14 nit yu gaañu. Waaye booy dem tribunal, lu tax ñu lay tàccu? Mas nga gis nit ñëw di jaale nit di tàccu? Yabaate ak ree wane weesuwul loolu. Boo leen di demati di teeru seen ñooñu, presse bi nga xam ne moo ko doon génn sax ñoo ko def, parce que buñ ko woon kenn du ci teg bët. Ku fa demul doo xamul ndax su am déet. Et dama ne attention, ah, réew mi duñu nangu ay xale yu ndaw di ko yàq, parce que c'est pas normal nga jóge fee bàddee ko di bonde ci ay fukki nit ak bakkan yoo xam ne 14 nit yoo xam ne seen bakkan dafa ron. Ñi ànd ak ñee ak ñi ànd ak ña fa nekkoon ñëpp di yuux ak ñi tàcc moo dul yoon. Parce que respect aux âmes. Ñi dee ana ñu ñoo perte tey. Ñoom dañ doon dee pour ñu tàccu ki leen reylu. Dama ne cooli bu amuloon dee du ama. Journaliste yi tamit dañuy médiatiser yoo xam ne c'est médiocre waay. Na patron de presse yi di bàyyi xel ci li xale yi li ñuy bind waay. Lii c'est un procès boo xam ne vraiment warul jël Sénégal ci en otage comme ça. Man damay gedd, ah. Non, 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 du ma gedd réew mi, mais damay gedd sama làkk bi man. Ah, mais parce que lii xawtuma lan la. Dem nekk géwal tubaab moo gën, parce que ñoom xamuñu yii. Mais yi fee di bari la waay. Waaw, mais non, dëkk bi dafa doy war. Gars yi dañ ko politiser. Problème bi kenn xamatul ban couleur la am. Mais nañu def tey régler ko ci diggante bi nga xam ne moo fi am 2021 gi. Ñaata xale nañ fi violé? Ñaata xale nañ fi violé? Ñaata nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci lu gën a garaaw li te médiatisé wuñ ko? Ñaata nit nañu fekk ci seen kër, fekk la ñu jàpp seen ñaambur, ñu def leen loo xam ne neexu leen ci ay jigéen te coow jibul. Il se permet de dem ci ay tribunal ñu leen di tàccu, ngay taxaw di dëgëral fit. Mais loolu moo yàq réew mi.
Dëgg Mbaye.
Waaw.
Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye.
Mooy dëgg ah.
Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye. Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye.
Weeru koor lañ nekk nag, weeru jàmm. Weer boo xam ne kenn warta yee fitna. Bu dul weer bi sax, Yàlla dafa santaanewul ku yee fitna. Mais dama ne xoolal, bu leen yaakaar ne Sénégal la fi amoon marche dafay amaat de. Ñun yeewu nañ de, xam nañ fu dëgg bi féeti de. Ak ku nekk nag foo ko xamee nag, yaa xam ku góor gi nga faral wala ku jigéen ki, mais dëgg am na fu mu féete de. Kenn ku nekk li nga jàpp ngay jàpp de, mais bu ñu kenn propagande. Li lan la? Waaye yow, Yàlla rëbb na ku yee fitna. Qu'est-ce que ça veut dire, ça?
Pa Wengal Mbaye.
Waaw.
Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye. Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye.
Waaye mais affaire bi dafa dem bara sax. Parce que coow gi nga xam ne moo indi coow Adji Sarr bi jàppal bàyyi. Mais le jeune là bi nga xam ne am na liggéey, formé boppam, dem di jàngale ci bërëb di fa jàngale, ñu daan ko fay dàqalu, pour quelle raison? Mais yëpp ci laxas ci coow bi la. Mais attention, bu ñu yàq Sénégal waaye. Mais est-ce que xam ne ñu def noonu dañuy yàqal état? Parce que day tax nit ñi bañ la. Contribution boo xam ne jurul dara lay doon, amul benn njëriñ. Yow kii am njabootam mu nekkoon ci armée, nga dàq ko ci armée, mu génne armée, formé boppam pour jàngale, nga ne du fi jàngale. Wañaar loxo école boobu ne leen bu leen ko fa bàyyi mu jàngale. Waaye mais sénégalais yi ñooy gor. 10 millions nañ ko dajaleel en espace de 30 minutes. Xanaa moom loolu boo ko xeebee mooy wane nag kenn ku nekk nga war a xam ne bu dul géej rek am na Yàlla lu mu dénkaane leen. Dama ne Ahmed Aïdara wane na yoon bu ay fépp a neex.
Waaw waaw.
يا طيب رائحة الأرداف من نشر الرياحين ونسرين والآس والآس.
L'égide de feu Mouhamadou Bachir Samba, sous la présidence de Oustaz Ahmad Tiendou Samba, responsable des Daara Sirat al Mustaqim de Louga. Le Daara Sirat al Mustaqim de Djémène organise une conférence religieuse le 16 avril au quartier de Montagne. Parrainage monsieur Khadim Sall, président du mouvement Horizon 2035. Ki nga xam ne mooy Ahmad Tiendou Samba bàyyi na ma vocal yoo xam ne wax dëgg Yàlla bi ma ko dégloo mbégte rek laa ci am, ndax nag nee na yéene bi nga xam ne moom la ñu yéene yëgle bésam bii nga xam ne nag ñoom daayira Siratal Mustaqim moo koy amal. Nee na yëg nañ ci daal wax dëgg Yàlla tasuma xibaar boo xam ne jot na ci ñëpp nag, jot suñu ko yëgle, ndax fu mu ne nii ci émission bi la ko ñëpp xamee. Moom tamit mu ngi delloo ñu ko, ñu koy ñaanal tamit daayira bi nga xam ne moo ko jiite, Yàlla bàyyi ko ci lool mu yàgg ak moom ak ca kanam. Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène, porte-parole de la Hadra Ndiéguène, moom tamit mooy woote bésu Laylatul Qadr bi jeudi le 28 avril 2022 ca Dakar, fii ci Gueule Tapée immeuble Diez. Moom xalif général bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Ki nga xam ne nag moom mooy porte-parole bi di Serigne Ahmed Ndiéguène, moom tamit Yàlla Yàlla gudda fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Góor gu tedd te baax te sedd te wax dëgg Yàlla nekk ci yoonu siraatal mustaqim, ku baax te bëgg nit te bëgg doomu aadama, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ziyaare tànk ak di boole ak ziyaare tànk di boole Ngor, Wakaam, Yoof ak di ko wër yëpp, mu ngi am ñaareelu samedi bi nga xam ne bu ñu korotee ba pare, mu tombé le 14 mai, de la part de Dilam Doy. Di wax nag le président de l'Alliance sénégalaise pour le consommé local, Alaaji Serigne Djili Samb bi nga xam ne mooy président bi, et son coordonnateur de la région de Louga, monsieur Mbodj Fall, ñooy annoncé la journée du consommé local prévue à Louga, précisément le mercredi 25 mai 2022 ci dëkk bu ñu naan Guiguilé. Le coordonnateur appelle toutes les populations de Louga, les autorités, directeurs de société, les commerçants et femmes transformatrices à venir assister à l'exposition et présentation des produits locaux, sans oublier le maire de la commune de Nguiguilé. Ñoom ñëpp nañ leen di ñaanal kenn dalu jàmm tamit ci bés boobu nga xam ne monsieur Djibilo, le maire, nee na bëggul daal waa alliance bi def ci dara loolu woo nañu daal découvrir li nga xam ne mooy première foire des produits locaux yoo nga xam ne nag ñu ngi koy amal foofu. Serigne Djili Samb, yàlla na Yàlla gudda fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di am mbégte ci may sa sant Yàlla boutique nekk foofu ca Colobane, borom ñaari boutique yi foofu ca Colobane, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Yéenam nag mooy fexe ba may sa sant Yàlla boutique wër Sénégal yëpp. Moo tax ñun ñu ngi koy ñaanal lii nga xam ne da ko mbëbët di jël ay xale di leen liggéeyloo, di leen fay xaalis, di leen suturaal. Moom tamit nga xam ne moo njiit ba di may sa sant Yàlla boutique, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Benn boutique baa nga ca Colobane, benn bi tamit ca Colobane, muy 1 et 2. Ku bëgg nag jokkoo moom da ngay def 77 906 28 95. May sa sant Yàlla boutique, borom xéwal yi. Mbokk yi, ah, carême bi de jeex na tey. Waaw, loo gis bopp rek di nga gis geen gi, loo njëkk gis geen gi ca bopp ngay daj. Kon mbokk yi, Abbé Jean ma ngay ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko nekkandoon ci karam bi te tàmbali bi Ba ci cëppaandaw bi, Ñaaña Ñanko, xam naa ne moom tamit ñëw na tuub, jéggalu, juboo bi nga xam ne moo am ci diggante Ñaaña Ñanko ak Abbé. Moom la ñuy seeti, ñu seeti Abbé.
Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu. Ah, carême bi de jeex na tey ci ajuma ji, ajuma ju sell gii la jeex tey. Gis nga, loo gis rek mu commencé nànk-nànk rek, boo ko toppee nànk-nànk rek da nga dem ci cappaandaw ga. Ku ci ñaawoon tey yaa ci ñaaw rek, waaye carême day continuer di am ba tey. Wax dëgg Yàlla nag, ren moom amul kenn ku sonal sa morom, ndax jullit yi ak chrétien yi ñoo bokk defandoo li nga xam ne mooy koor gi. Waaw, kon kenn ku nekk nag tooñoo. Xam nga da doon am nag ñoom bu fekkee ne dañuy woor, ñun ñi nga xam ne da buñ doon woor, ñoom wooruñu, dañ doon commandé seen plat yi ñu koy dégg. Xale yi chrétien yi seen xel di ci ne. Waaye ren kenn ku ne da nga lijjanti li ngay lijjanti. Loolu nag Yàlla moo koy def nag, du faral di bëri nag ci calendrier, waaye Yàlla dogal na ko ren. Ñaaña Ñanko ñëw na tuub si. Waaw, ñëw na démb ak ay mbokkam. Ñëw na, wax dëgg Yàlla, tuub si, wax dëgg Yàlla, jooya jooya jooy ba foofu sax dañ koo mujj fobeere. Xam nga ñaaña du ab ndaw, ab pataa la. Waaye démb dafa jooy jooya jooya jooy ba jeex tàkk. Ma ne ko lii dara ko, mu ne moom mu ngi soog a xam ne bu toggee cooroor bi day dugg ci biir. Nee na déwén incha Allah day toxu fii yëpp. Waaw kay, ñaaña moom wax dëgg Yàlla nee na ma lépp lu ma la mos a def, abbé, man nga baal ma, parce que du yoon sax muy def loolu. Man tamit man ne ko ñaaña, loolu amul problème. Ndekete ñaaña ci jooy bi ak tuubal bi yëpp, mu yëkkati enveloppe boo xam ne la mu doon am ci bénéfice lu toll ni million, ne ma moo ma ko jox pour ñu ko peinture kanamu église bi. Ñaaña nag ku baax la. Waa kay, dañoo dem ba laqatiku ci ay mbokk, dañoo dem ba laqatiku ci ay mbokk, ndax jogay mi nga xam ne mooy maamu ñaaña, ki jur jogay moo jur sama maam. Waaw kay, ki jur jogay moo jur sama maam. Xam nga ñaaña waa kii la, waa Saalum la, waa Saalum la. Te ñun ñu ngi ci diggante Saalum ak Kajoor noonu ci kaw rek. Maamam nag ak sama maam ñoo bokk benn ndey. Moo taxit ma ne kii ni ma sonalee am na lu ñu bokk. Démb dafa wax rek jooy ba kotuma. Après ma foog ne nag jeex na, may dem mu ne ma abbé, surprise. Ma ne ko lii surprise? Démb ñaaña mu toggal ma ngalax goo xam ne bi ma juddoo ba léegi mosuma koo gis. Ngalaxu ñaaña bi lépp ren la, dugubu ren, buyu ren, daa dee defar tamit de tige dege ren bi moom la defar. Ba pare nag, xam nga lu ma neex, dafa wal tige dege jox ma, daa dee tey cere jox ma, segg defar suukaram jox ma, ak fleur d'orange yëpp mu teg ko, ne ma yow yaay xool noo koy jaxase. Man kay gis nga àdduna boo nekkee nit rek da ngeen di jéem a ut jàmm rek. Man ma foog ne ñaaña jeex na rek, mu ne des na beneen surprise. Jël benn jël suñu yére yi lu mat 14 la ma ci utal. Dafa demoon Rome, foofu ca Rome foofu la ko utee. Ba pare nag utal ma parfum boo xam ne foo taxaw rek da ngay xeeñ lu neex. Ma foog ne ñaaña jeex na, ñaañ dama déedéet, ne ma dama lay billet nga dem Rome. Jëndal ma ñaari billet pour ma dem Rome, man ak abbé Rosé. Waa kay, léegi ba pare ñu ne déet na waaye ñaaña génne 4 tonu ciment. Waa kay, mu ne moom daf maa bëgg a tabaxal kër goo xam ne pour man kese ma fay nekk. Ñaaña kay, ñaaña kay, ñaaña kay, Yàlla da koo dimbali. Suñu xuloo bi nii sax da cee jaaree am barke. Ma foog ne ñaaña jikki-jikki di jooyaat. Ma ne ko lan la? Mu ne abbé baal ma. Ko lu tax ma lay baal? Baal naa la ba pare ngay jooyaat. Mu ne abba, tey dama lay indil beneen surprise. Ma foog ne lu ne la may indil. Ñaaña daal di ibbi rek, ma yem ci domodaa. Waaye domodaa bii wute nag yeneen domodaa yi. Domodaa ñaaña bii, mu ne ma moom ngay defee sa fin carême. Loo xalaatul rek man ca domodaa ba. Ah, domodaa dox daje la kay. Xam nga man waa Faaju ndondol laa. Lépp lu nekk ci géej gi rek mu ngi ci domodaa bi. Am na si pax, am na paañ, am na kër, am na buuj. Waaw, am na buujali, am na buuj, ah, yooyu yëpp am na ci. Ba pare nag lépp loo xalaat rek lu neex rek def na ko ci. Li ma gën a neex kay mooy bi mu ko tegee rek ne ma ibbil, ma ibbi rek, diwlin bi xeli, tomate bi jaar na le, nga gis ne kaani gu sew ca kaw. Ñaaña kay bés ki ni tey dama koy ñaanal Yàlla may ko borom kër. Waaw, amagul borom kër.
Yal na ko Yàlla may borom kër nag bu ko mën a dimbali. Waaw, parce que waaw, bu ko mën a dimbali, parce que ñaaña amul problème, amul problème, bu ko mën a dimbali rek. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ngeen ñaanal nag carême déwén, incha Allah, ñu def ko ci jàmm rek, tëjee ko ci jàmm. Yàlla defal ko xéewal. Waaye ñaaña, wax dëgg Yàlla, sama diggante moom jeexal na ko takk ci teraanga. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñu jàmm ba déwén, incha Allah, ci barke yonent Yàlla Yeesu Kirista, borom xel mu sell mi, ñu daal di defaat carême bu am jàmm ak salaam.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Wa imaamul kull mursaliina sayyiduna Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam sayyidul mursaliina yaa neex waay.
La famille de Chérif Abdourahmane Fall Tilala organise guddi Mame Cheikh Ibra Fall, commémoration de la rencontre de Mame Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ak Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui aura lieu le 20e jour du mois de Ramadan, maanaam ajjuma le 22 avril, foofu ci esplanade bu ñaari tali, en face SDE bi di Sen'Eau. En hommage à Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Serigne Abdoul Aziz Fall Tilala mu ngi ci woo ñëpp pour ci bésam boobu daal, ñëpp daal ci teew. Te ajjuma lay timbol, mu toog nag ajjuma le 22 avril bi, foofu ca esplanade bu ñaari tali, en face fi nga xam ne mooy Sen'Eau. Agence immobilière Ba et frères, Lac Rose, Ngorom 2, suñu xarit bi nga xam ne mooy góor gi ba borom géej gi, borom deni géej, ñu ngi koy nuyu, borom Ngorom 2 foofu ca Lac Rose, moom tamit ak frère am yëpp ñu ngi ànd di leen bégal, di la ñaan ak kenn du la jàmm. Moom mu ngi noonu, agence immobilière Ba et frères foofu ca Lac Rose, Ngorom 2, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñoom ñooy jaay terrain yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul benn litige foncier bu ci am, ndax jub gi ñu jub moom góor gi. Alassane Thioune, anniversaire am tey la, fils de Mamadou Thioune et de Maymouna Sène, longue vie, santé, bonheur de la part de Mourtala Diop. Joyeux anniversaire à Baye Serigne Thiam, grande en âge et sagesse, de la part de ta maman Damaz Thiam. Di wax tamit joyeux anniversaire à Ndiaga Création, borom ciseau d'or depuis Grand Dakar, de la part de Assou Konta et Aïcha qui te souhaite tout sauf le mal. Joyeux anniversaire à Aïcha Kodou Sonko, grande en âge et sagesse, grâce à et bénédiction sur toi de la part de Tata Fatou Sambou. Joyeux anniversaire à Khadijatou Diouf, taaw bu baax, bon bëgg ay raxam, madame Niass Lo dund, madame Niass Lo, madame Niass Lo dund doyul, de la part de ta petite sœur Thiat. Joyeux anniversaire à ma petite princesse maman Nabou, yaayu xale yi, et bien vis bien longtemps de la part de ta badiane Thiat Cissé. Joyeux anniversaire à Adama Pouy depuis kilomètre 50, longue vie, santé, bonheur de la part de Ndeye Faye. Kon mbokk yi, dañuy dem seeti débat bi nga xam ne nag moo am ci diggante actualité bi am tey ci procès boobu, nan la tëddee ak ni mu war a tëddee, ndax noonu la ñoo ngi koy amale nag foofu nag nga xam ne moom mooy ca débat bu mag ba. Bismillahi rahmaani rahim. Amadou Ba, yàlla na fi yàgg te wér.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp rek si àjjuma ji, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di si jiital bépp kilifa diine, kilifa aada, rawatina axlu bayti rasulullah Mamadou Makhtar la jiite ko. Di nuyu ñëpp rek, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ni ñu koy defee saa su ne, Omar rek la ñuy àndal ak Yaay Fallou Macky Sall ak Marème Faye Sall. Tey nag may nuyu ñëpp, di leen ziar si àjjuma ji la. Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Amadou Ba, di ko ñaanal kenn lu jàmm, moom ak soxnaam ak njabootam ak ñi nga xam ne ay soppe Amadou Ba dañu foofu ci Parcelles Assainies ak li ko wër, ak képp ku tudd Amadou sant Ba.
Jërëjëf, kon pare moom waa kay. Yaay Fall, ma lay nuyu bu baax a baax, di la ziar si àjjuma ji, di la wax sa grand boobu rafet na.
Merci beaucoup, soxna Ndeye Faye. Grand boubou bi nag, ko gis tey gis nga ko rek, caat borom diwaan couture moo fi génnaat tey, nekk ca marché Ngelaw, di xale bu am jom, di def yu baax. Ku dem rek dina la defal yu baax, day def aussi yu góor. Caat borom diwaan couture kon moo génn fii ca marché Ngelaw.
Féete tey.
Maa ngi lay remercier bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, madame la première dame, di nuyu waa diaspora bi yëpp yëpp. Képp kuy bëggee Yaay Fall rek, maa ngi lay nuyu di la ziar. Suñu mbokk chrétiens yi nga xamante ne nag tey la ñu pare seen carême, ñu ngi leen di ñaanal lépp li nga xamante ne rek sàkku woon nañ ko ci sa carême boobu, yal na leen ko Yesu Christa defal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm déwén ak jàmm, ñoom tamit ñu ñëpp fekkee waat ko, munaat ko carêmaat ci jàmm ak salaam. Di wax nag sama mbokku chrétiens yi, maa ngi xaar nag ngalax bi, ñoo ngi toog di xaar ngalax bi. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, ngi xaar ngalax bi, tonton Pierre, maa ngi xaar ngalax bi.
Amin, kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Pierre da Silva tamit ñoo ngi xaar ngalax bi.
Ama.
Waaw.
Question bi ma lay jëkk a laaj rek, ginnaaw Yaay Fall nuyoo da ba pare, dañuy dugg rek si waxtaan bi. Démb ñu gis rek procès bi nga xamante ne rek Adji Sarr moom lañ ko woowoon, li xamante ne xewoon na fi diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr ak kooku di Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté. Démb nag ñu gis rek ñi ñu yore ay pancarte di ko tàccu. Loolu est-ce que nekk na rek réputation bu rafet ci sunu réew?
Loolu xawma ñan la, waaye kenn rafetlu woo ko. Parce que tamit procès procès la. Adji Sarr mooy kan ba ay nit taxaw di ko tàccu, ay ñi fa nekkoon di yuuxu? Loolu moo dul woon yoon. Loolu nekkul lu yoon. Où sont les forces de l'ordre? Il doit disperser ces gens qui aux alentours. Moom aji police moo ko waroon jëli këram, yóbbu ko ba ci biir tribunal bi. Du gis nit, nit du ko gis. May leen ma tuuti, du gis nit, nit du ko gis. Waaye taxaw mel ni koo xam ne da nga génn cassette wala da nga def single wala yow da ngay def soo mel ne Viviane wala nga mel ni keneen, yow pour yow di xaar nit ñi di la tàccu, loolu mooy réewande. C'est pas normal, c'est pas la démocratie. Ay nit ku ñu deewee, nit mérite wu ñu la koy tàccu. Bu ñu yaa leen rey sax, coow dee bi ci yow la jóge. Que les Sénégalais se retrouvent dans ce problème. Où est la police, la gendarmerie? Pourquoi on n'a pas escorté? Lu tax loolu? C'est un mal politique.
Dëgg la. Mu mel ni wax na avec ba pare Omar Rew. Yaay Fall, damay ñëw rek si yow, même question bi. Est-ce que jaroon na rek yow en tant que jigéen la nga xamante ne 14 bakkan rot na ci, ndax war ñu koon def si sutura nañ ko doon defee démb barki démb? Mais démb assurance bi te ne Adji Sarr moom la àndal ak loolu ñu gis pancarte yi, ana lan nga ciy wax?
Avant tout d'abord, tàccu ga ñuy bañ foofu, ñu ngi koy def fii di mel ni ay weñu gis maa ngo di. Tàccu gañ doon bañ.
Sama xalaat moo rafet.
Dama ne tàccu ba Waaye
Sama xalaat moo rafet. sama xalaat moo rafet. Sama xalaat moo rafet, moo tax ñu tàccu.
Dëgg la, mais est-ce que tamit benn la Benn la, est-ce que du benn?
Wax ko journaliste bi.
Est-ce que benn la? Waaw, man maa leen invité tey, maa leen invité pour rek changer.
Boo leen invité ñu war a raffiné wu ne pat toog pi nga seeni cër.
Yow
Waaw, mais foofu ak fii du benn.
Waaye di tàccu mel ni ay weñu gis mango.
Mais du benn ba tey.
Tàccu.
Du benn.
La lañuy tàccu.
Du benn.
Ma loolu ragaluma loolu, yuuxoo leen ba suba. Waaye gis nga mbir bu amee nekk ci loxol yoon, dafa war a leer. Dañ ko war a leeral ba mu leer, ku nekk xam fi nga féete.
Mais raison de plus ñu waroon ko def discrètement.
Gis nga bakken yooyu Bakken yooyu dañ leen di ñaanal fa ñu jëm, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Kenn bëggul woon lii ndax ñun la gën a metti, parce que tey jii ku sañoon sa njaboot mi ngi sa wet. Ñu ngi masawuwaat bu baax a baax parents yi nga xamante ne ñoo si pertoon seen ay doom. Mais tamit comme mbir mi dafa nekk ci loxol yoon, dañ koy def ba mu leer, na leer, justice def liggéeyam.
Kenn
Mais nii lañ koy leeral.
Dañ koy
Fii lañ koy leeralee.
Waa kay, leeral bi mooy war nañ ko leeral ci beneen fànn, maanaam def ko discrètement, comme bari na ay moroomam yi nga xamante ne def nañ leen sax lu ko raw, te kenn déggu ko, kenn médiatiser ko, demewul nii. Lan moo tax mun ñu ko def ci sutura comme nañ ko doon defee? Pourquoi tey assurance bi am te ne Adji Sarr moom la àndal, ñu mel ni kuy teeru président?
Waa léegi média yi, kan moo leen woo?
Am nañ ci part de responsabilité.
Kan moo woo média yi?
Ah, mais Am nañ ci part de responsabilité.
média yi kenn moomu leen. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo béral presse.
Du yoon, du yoon.
Mais
assurance bi mu àndal ak ñi ko coiffé, mais ni dañ ko wax la muy def.
Waaw, da nga ma Ma tontu la.
wax ka na muy doxee. Non, mais damay lépp ba tey damay poser question.
Projet buñ ko béralee si télé, journaliste ba ma ngay xaar projet ba jot, mu dem taxaw ut lu mu xibaar yi mu tas. Nañ waxante dëgg.
Déedéet.
Kon Kon xibaar yi ñoom ñoo wane li nga xamante ne yow waxu ñëw.
May ma foofu. Omar. Omar, Omar. Omar, Xoolal, Boobu ba léegi.
waxu xasuma loolu, li ngeen loolu. Lijjantiwuma ko ma yoxo, lijjantiwuma ko ma Ku wax dëgg ngeen di bañ.
Boobu ba léegi.
Li ngeen def c'est anormal.
Madame, nga may ma.
A le droit taxaw plaider, dafa war a
Parce que yéen ay féministe ngeen, ay féministe ngeen. Parce que jigéen nga dëgg la.
Viol jeex si dëkk bi.
Waaw, mais du nii lañ koy kaase, du nii.
Ay jigéen.
Du nii, mënoon nañ ko def.
En tout cas mënoon nañ ko def discrètement. Affaire dafa mel ni politique daf si bëgg a laxasu nag, Omar.
Ndeye, Ndeye, yow sa place du fii.
Waaw. Fan la?
Sa place émission jàkkaarloo la. Sa place émission débat yu mag yi la.
Jàkkaarloo. Ma jàkkaarloo.
Parce que yow jàng nga, am nga xel. Yow dooy invité, da ngay invité koo xam ne niveau toll na ak yow. Gis nga yow, xam nga lu tax nga neex ma.
Ah.
Sa question yii ngay posé yii, journaliste yi sax yu egg foofu, ñoom egguñu ci fi ngay egg yow. Ndeye, yow da nga discipliné.
Waaw.
Yow booy wax question dañ la war a déglu, waaye am na ñoo xam ne seen arrogance, ñoom seen ni ñu mel, seen parti ni ñu mel, ñoom noonu ñu toogee ci ay plateau dañu yàkkam.
Xam nga ne yow naa fekk.
Yow da nga arrogance.
Yow journaliste bi ay naafeq
Da nga arrogance.
Ah, boole. Ah madame, désolé, loolu moom bu ma ci boole moom.
Bu naafeq nag.
Ah déedéet madame.
Di far
Boobu moom duñ ko nangu. Far Madame nag modéré sa langage.
Yéen ñaar ñëpp a yem. Parce que xamoon nag may invité sa émission di ma Modéré ma sama langage.
Madame, dépassé woo, bu ma dépassé, bu ma dépassé.
Jigéen nga muy jigéen.
Ma ne na wàcc Yéen ñaar yëpp ay
naa fekk yow yaay naa fekk.
Bu ma
naafeq ngeen.
Yow yaay naa
Bu ma dépassé.
Xamoon ne damay invité fii ba pare di ma
En tout cas bu ma dépassé madame.
Du ma fi ñëw.
Modéré sa langage.
May wax Téléspectateur noonu ni may yuuxoo.
nga xam bu baax li ngay wax. En tout cas sama plateau la daal, lu ma neex moo fay am.
Ne nga ñëw taxaw nii.
Ah ah.
Taxawal nii. Taxawal nii.
Ah eh, tàccu leen ngeen ne nday lan. Waaw.
Xam nga lan, may leen yéen téléspectateur.
Merci beaucoup.
Waa léegi journaliste day invité léegi ay téléspectateur ñu ñëw di yuuxu.
Sama plateau la, lu ma neex laa fiy def, tàccu leen ba mu neex.
Bu leen neexee ngeen tàccu. Xam nga yéen li ngeen di wane, c'est pas comme ça le modèle.
Waaw.
Le président Macky Sall santu leen lii. Yéen Macky Sall ngeen di yàqal. Boo leen toogee ak moom mu ne dox leen nii. boo leen ngeen def ko, doo leen ko def.
Ndax nga sañ koo wax.
Ku ci dem télé woote WhatsApp yëpp ne leen damay génn télé.
Nga sañ koo wax. Nga sañ koo wax.
Lan mooy génn télé di ko yëgle?
Dama ne la.
Xanaa wóoloo sa xam-xam.
Dama ne la.
Mais vous
Yéen yéen a xamul dara. Yéen yéen ay wanewu, yéen yéen ay yekkatu fitna yi, yéen yéen ay naafeq yi, yéen ay nit ñu bon.
Entourage ba dana baax.
Soo ma waxatee naa fekk.
Naa fekk
Soo ma waxatee naa fekk.
Góor nga.
Nga daj loo musul daj.
Naafeq.
Yow respecté woo.
Naafeq plus naafeq égal seytaane.
Yow seytaane nga. Seytaane bu bon bi.
Dama ne la.
Yow doo dara.
Yow yaay waa ba jiba bi.
Doo
Yow yaay fii bara paj bi. Yow mi nga xamante ne fara feñe nga faroo fenn.
Anarchie.
Weñ nga fu tooy nga dem. Ku ni sa ceeb nga dem.
Anarchie ngeen Anarchie ngeen def.
May ma sama jàmm laa la wax.
En tout cas daal, lenn moom Man moom lenn laay wax.
May ma sama jàmm. Kii moom waxuma ak moom. Journaliste boo xamante ne corrompu la.
Lenn laay wax.
Waaw, maa ko wax.
Lenn daal laay wax. En tout cas man sama plateau dinaa xool bu baax ñi may invité, ñi ma dul invité.
Très bien.
Waaw. Di wax président Macky Sall nag na xoolaat entourage am.
Très bien.
Bari na ay nit yi nga xamante ne dañ naan dañ koo bëgg di ko mbubboo, fekk ñoo koy yàqal.
Très bien.
Dem ci télé yi, rajo yi.
Très bien.
Fu nekk ñu def may na ay rajo kankan te ñu wax dara lam tane rek amal na njariñ askan bi. Ay féministe rek la.
Waaye man lenn laa bëgg a wax. Gis nga journaliste yoo xamante ne dañ leen a corrompre.
Corrompre.
Di leen jox bii ñuy taamu ku ñuy di leen jox bii ñuy taamu di ñuy invité. Yéen amoo leen bu ngeen amee fi noppi leen ñu benn leen a ko seytaane.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag ci ki nga xam ne nag moom mooy soxna Antia Cissé. Ante Cissé nag nekk foofu nga xam ne mooy présidente réseau des femmes Benno Bokk Yaakaar bu département de Foundiougne, responsable femmes yi nga xam ne APR département bu Foundiougne. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm nag. Jigéen ji wax dëgg yàlla daal nee na daal ren incha allah ay mbokkam ak ñëpp ñu ngi koy préparé. Moom Antia Cissé bu Benno Bokk Yaakaar di Baye Fallou Macky Sall, fas yéene daal dugg ci li nga xam ne mooy législative yi pour nekk député daal. Wax dëgg yàlla foofu ca Foundiougne ñu ngi koy préparé. Moom Antia Cissé demande soutien tout le département, ñu daal di koy taxawal tamit mu nekk première femme buy dugg ci Assemblée nationale, nekk fa député pour foofu nga xam ne mooy département bu Foundiougne. Antia Cissé. Mbokk yi nag ñuy wax dédicace à bébé Zahara Ndiaye, soppe Abdoul Bilal, doomu soxna Khadija Niass depuis Liberté 6 extension. Di leen nuyu, di leen ñaanal kendalu jàmm ak borom kër ba nga xam ne nag ku baax la, ma nga foofu ca Qatar, di nit ku dëkk boobu respecté lool, jox ko fa cër. Moom monsieur Ndiaye ñu ngi koy ñaanal kendalu jàmm, di ko ñaanal tamit ci taxawaayu ñëpp nag, yàlla dafa jàmm équipe Kouthia Show yëpp, ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram, rawatina ki nga xam ne mooy sama xarit di bébé Zahra Ndiaye, soppe Abou Bilal, doomu soxna Khadija Niass bu baax boobu nga xam ne wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal kenn du jàmm, may ko fan bu yàlla may ko fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Waajuram bu jigéen yàlla ko yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Moom ki nga xam ne mooy soxna Khadija Niass daal, yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla ko yàlla sàmm. Mouvement pour le progrès de Wakam MPRO, ñoom le social notre raison d'agir, taxaw sa mbokk citoyen ci weeru koor gi, cotisation TMC du 3 Au 20 avril, ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Wakaam, kenn ku nekk ñu taxawul la nag, jàppale la ci li nga xam ne moom mooy koor gi. Nee nañ ci 77 268 25 16, boo fa jaaralee sa xaalis ci ñaari réseau yooyu nga xam ne mooy Orange Money ak Wave, ñoom dinañ jot ndimbal gi. Di nuyu tamit bu baax ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Maron la 6-3 borom liberté de la part de Lébu. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte nag di gërëm képp koo xam ne nag yaa ngi doon seetaan émission Kouthia Show. Vieux Diouf moo nekkoon ca réalisation ba, feggoog Alaaji Daado Gueye. Ñu daal di ñëw ci waxtaanu koor ci yor yoru koor, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, suñu sponsor yi àndandoo ñun ñëpp. Yal na Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, waxtaanu koor. Waxtaanu koor ci yor yoru koor. Ñuy gërëm ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, dafa leen jàmm, Yàlla may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. Tey nag mu timboog li nga xam ne moom mooy njeexitalu suñu mbokk chrétiens yi nga xam ne seen carême bi tey lay jeex. Ñun mu nekk ci ñun ajjuma mubarak. Ñu ciy ziyaara tamit, di leen ñaanal lañ fa ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu. Waaye tamit di ñuy ñi nga xam ne ñooy ñag suñu ay soppe, rawatina ñi nga xam ñoo nekk ca Jidda ak ca diaspora ba, seen téléphone yi ñu ngi koy jot. Am na ñoo xam ne ñu ngi créer mouvement soppu Abou Bilal le marabout du peuple, ak jigéen ñu mag yoo xam ne ña nga ca seen kër di ñaan. Nee nañu neexul ba neexul, waaye oustaz nii la war a mel, da nga war a sañsee di wax dëgg te bañ a am parparloo. Mbokk yi, tey nag conférence bi ñu ngi ciy waxtaane ci li nga xam ne moom mooy fitna. Fitna lañuy waxtaanee, fitna. Bu Yàlla demee ba wax ne képp koo xam ne yaa ngi yee fitna, moom rëbb na la suñu borom. Waaye fitna ni dina ko yee pour moom kese lor ab réew. Ku weddi demal ca Rwanda, nga xam ne ci benn rajo privé la ab benn citoyen waxoon ne askan wi moo gën askan wale, ba askan yi rayante lu mot 300 million, 3 million nit faatu ci. Te ka ko doon wax benn nit la rey loolu mot de 3 million nit. Kon fitna, Yàlla rëbb na ki nga xam ne moo koy yee. Te lii ñu jëm si nag ci procès bi nga xam ne mooy diggante Adji Sarr ak Sonko, nañ ci bañ a yee fitna, ndax buñ ci yee fitna tamit, wax dëgg Yàlla, ña ngay tooñ ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Weeru koor du weeru fitna. Weeru koor daal dañu war a fexe ba fësal ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, njabootu yonte Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Ñu fexe ba xam kan mooy cardinal, kan mooy monseigneur, lan mooy abbé, lan mooy sœur Popenguine, lan mooy njëriñam. Ñu dem kër Omar Foutiyou Tall wane ko ci, wax ci tamit, génne actualité boo xam ne ci koor gi la. Benn weer rek mën nañ koo muñ. Yi nga xam ne mooy indi fitna, ñu jël ko tënk ko teg ko nale. Waaye du weer boo xam ne weeru fitna la, ndax Yàlla moo ko tànn ci weer yi ne moo gën ci weer yi. Bu Sénégal jëlee nag weer boobu bu ko def weeru fitna, Yàlla day croiser ay baraam di leen xaar. Kon nañu moytul ñi nga xam ne bëgguñu coow. Coow yi, wax dëgg Yàlla, dafay delloo ginnaaw déew. Kon mbokk yi, ibbi nañu téléphone yi, joxe nañu micro bi, ku am looy laaj na nga ñëw, ndax waxtu bi daf ñoo dab te dañoo war a nekk ci yeneen yitte yoo xam ne ñoo gën a ànd ak farata ak dal ci li nga xam ne moom mooy ci suñu soxla bopp. Waaye waxtaan bi farata la bu ànd ak dal, waaye tamit na gaaw. Kon soxna si nga xam ne mooy ñëw, ay ca kaay taxaw. Wallaay wallaay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa sëñ Kara, wàññil ma tuuti rek ndar kell gi mu daal di ñëw.
Waa oustaz.
Waaw.
Man de maa la woowoon démb.
Yaa ma woowoon démb.
Waaw. Maa la woowoon démb téléphone, doon la wax sama problème rab.
Ah, yow yaa amoon rab ban wara lan la?
Waaw, rab laa amoon. Maa la woowoon ne sama rab bi daal daf may dogloo rek, dama bëggoon nga jubale mag moom.
Ah, yaa amoon faru rab bi.
Waaw, maa amoon faru rab bi.
Ah, waa kay. Waa léegi loo luy sa problème?
Ah, man de tey de damaa kontaan.
Waaw.
Ndax démb sama faru rab bi daf maa feeñu démb.
Ah, dalaa feeñu.
Daf maa feeñu démb.
Ay ca lu mu wax?
Moom nag nee na ma.
Ah.
Daf maa dig ne ma jox na ma, won ma ay teraanga, ay or, ay lu ne. Waaye nag nee na nag daf may takk, te man ni ma ko gisee dafa rafet, daf maa neex.
Ah, sa faru rab bi daal nee na.
Waaw.
Daf la bëgg takk.
Nee na daf maa bëgg a takk.
Te won na la xar kanamam.
Won na ma kan xaru kanamam, dafa rafet, xees pecc, macha Allah.
Indil na la ay teraanga.
Indil ma ay or.
Ana say mbokk?
Nee na ma.
Waaw.
Bugguma ma, nee na bu ma dem ci samay mbokk de. Nee na naa ñëw ci ustaas wala kuy waaraate, kooku mayee ñu.
Nee na nga dem ci ustaas war a kuy waaraate mu maye leen.
Mu meeñu, waaw.
Yow rab bi gis nga ko?
Yii, rab bi rafet na. Man wax dëgg yàlla moom bëgg naa moom.
Bindu nit la am war a bindu rab?
Yii, dafa rafet daal, dafa xees, rafet, xam nga. Ba pare ay or lu ne daal taral na ma ko démb.
Ah, da ngeen jàpp ba si sëy bi?
Waaw.
Kañ?
Nee na ma daal bu ma la gisee.
Waaw.
Yow mi nga xam ne da ngay waaraate.
Waaw.
Suba suba mën nga ñoo may.
Fan nga dëkk ci Sénégal yow?
Man?
Waaw.
Man de maa ngi dëkk Casamance.
Fan ci Casamance?
Sindian.
Demal gis waa Sindian, imam ba ak ustaas yi nekk Sindian, nga siñ leen fang ñu daal di lay may la. Demal an uuzu billahi mina sheytaani rajim. Yow seytaane la jàpp, seytaane dugg sa yaram te génnagul, te dinaa ko génn nag, ndax doo ñëw fii taxaw wax fi sa soxla ñu lay bàyyi nga dem. Hey! Ana génnal doomu jàmbur, génnal geewu jàmbur. Ki ngay bëgg da ngay tappale, dara amul, ma ngay génn. Yow sa bët yi kooku xulli mu dem, demal. Nga ne bokk say bët. Yow rek rab nga. Yaay sa rabu bopp, yaay sa faru bopp, yaay sa bëgg bopp. Yow yaay bëggante sa bopp, yaay ku góor ki, yaay ku jigéen ki. Seytaane. Kon mbokk yi, ba tey kuy faju nga ñëw ma faj la. Ayca, ku bëgg a waaru nga ñëw ma waar la. Ayca, ki ci tegu na ñëw gaaw, waxtu bi daf ñoo dab.
Salaamaaleykum oustaz. Ziar naa la.
Nangu nañ ziar bi.
Oustaz, man de damaa jaaxle.
Lu la jaaxloo?
Ah, man daal oustaz, gis nga ni ma mel nii, damay am heure bu ma amee waaju baax.
Waaw.
Moom mu heure bu ma amee waaju baax, mu bàyyi ma, du takk parce que à chaque fois ma am kenn mu bëgg a tukki, day tukki.
Ah, yàlla dafa def daal koo am rek yàlla day ibbi wërsëgam.
Waa, ku bëgg a doon ministre nga doon ministre. Léegi nag soo demee ba nekk ko, au lieu nga ñëw ñu defante li ñu wax nga takk ma, déedéet, doo def loolu.
Ah, yow ku ñàkk ñëw ci yow day am.
Waaw.
Kuy ut dara mu jafe ko, bu wax ak yow da koy am.
Waa kay, Dem wan ma ginnaaw.
waaye bu ko amee da lay won ginnaaw.
Man daal ma jaaxle woon loolu.
Léegi loo bëgg léegi?
Ah, pour nga dimbale ma ci.
Ah, man de wax dëgg yàlla ñàkkuma. Waaw, ñàkkuma de. Dimbale la jëm ci man war a ma dimbale ci keneen koo bugg jublu.
Ah, nga dimbale monsieur, parce que même amoon naa fi sax tamit far oustaz nii muy gën a yokku, bi mu yokkoo it après mu wan ma ginnaaw.
Ah, d'accord.
Waaw.
Léegi yow xam nga fan nga war a dem. Ñi bëgg a yokk seen mandat ak ñi bëgg a falu. Waaw. Ah, ne koo fréquenté mu yokk lu mu yóotu am ko kay. Ku bëgg nekk président kay bu ñëw yow nekk président. Kon kay woowal ñi nga xam ne ñooy candidat yi, seetal Karim Wade. Sonko bu la mun a ñaarale war a mu ñett la moo xam. Seetal ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñu daal di koy tënk bàyyi ko. Seetal président Macky Sall mi nga xam ne yeewagul gaa yi, waxul ndax ñaar ñett lay doon. Yow daal ne lagg ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ànd ak la ñoom dem. Man oustaz rek doy na ma, ñàkkuma, maa ngi am li ma war a am. Gaafoo de. Da ngaa yàkkamte laggal.
Jërëjëf.
Gis nga yii nag day am safaan. Gis nga boo gisee waa ji du ñëwaat, am na safaan. Loo bëgg di nga ko am, waaye la cay tegu nag moom xamu ko. Waa kay day am nag. Ayca, ayca, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, waxtu baa ngi dab. Maaleykum salaam. Maa ngi lay fay. Jàkkaarloo ak télé bi, waaw.
Waaw oustaz, man nag moom damaa jommi.
Waaw.
Parce que groupe WhatsApp yi, saa yu ma ci bokkee, surtout nag si nga xam ne ay groupe WhatsApp famille la.
Waaw.
Soo si duggul ñuy wax, te soo si duggee rek dañ lay gaarwaale. Léegi oustaz, est-ce que léegi kon jarati na ñuy bokk ci groupe WhatsApp?
Waaw.
Surtout famille yi.
Ah, groupe WhatsApp yi.
Waaw.
Waaw nag am nañu ay termes ñuy wax. Nuyu naa ki ci bunt bi. Nuyu naa diw, nuyu naa diw, bàyyi kenn. Xanaa kooku ak diw kooku dañoo xuloo.
Ah, moo ma jaaxal de.
Ah, te boo waxtaanul ci débat bi ñu ne diw waxul.
Waaw, te boo waxee ñu lay gaarwaale.
Léegi yow da nga cee bëgg a génn wala da nga cee bëgg a toog?
Moom lay laajte ndax est-ce que jarati na ma ciy dugg, te saa yu ma duggee dañ may gaarwaale, si su samay mbokk nag ñoo koy.
Waaw, am nga droit nag ne tekk dugg, ku wax nga tekk, nga ne tekk dugg rek bañ a wax.
Ah.
Waaw.
Ah, soo duggul ñu wax tamit.
Waaw, mais xam nga maanu moom wax dëgg yàlla, yàlla ko wax. Mun ngaa maanu ci lépp rek.
Loolu daal nga gis.
Yow daal xam naa ne bu sikk di am yaa sikk, ndax boo ñëwee ba ci télé bi di ko clamé, kon am nga noo mel. Waaye WhatsApp yi wax dëgg yàlla tamit ñu bëri dañ cee sikk. Soxna si, ban groupe WhatsApp nga bokk ak ñaata groupe nga bokk? Am na ñoo xam ne dañuy bokk 19 groupe.
Ah, man de li ma bokk bëriwul, 15 rek la.
15 nga.
Waaw.
Groupe ban?
Groupe famille sama Diouf.
Waaw.
Ak célibataire yi.
Waaw.
Maanaam bëri na daal oustaz.
Ah.
Waaw.
Coolu yaa ko indi sa bopp. Fu ne nga bëgg Waaw, ba tey moo tax man la fu ne nga fa faax, fu ne nga bëgg faa wax, fu ne nga bëgg faa tontu.
ak groupe indo yi bu ko fàtte.
Waaye tamit du yoon ñuy waxtaanee tem nga ne ci groupe bi ne tekk waxoo. Xanaa yow da nga xeeb ñuy wax, bu dul dara sax ne la alhamdulilah maa ngi leen di nuyu, noppi ne tekk.
Léegi su fekkee may def dara nag moo tax.
Su fekkee ngay def dara ngeen leen man groupe bi mënutuma cee bokk ndax dama am leneen lu ma ñor.
Ah.
Yow yaa sikk. Demal. Groupe bi sikk ñu ñi ca nekk di ko doxal ñoo sikk. Ndax groupe WhatsApp du forcé. Bu la neexee nga ne man am naa droit bokk ma sama yitte mayu ma ko. Waaye bokk nit ñi di wax nga ne tekk di déglu. Boo nuyu nuyu kese bu buntu ba bàyyi nga ci ginnaaw. Am na ñoo xam ne groupe bi dañ koo def pour jubale. Waaye nag groupe bi dafa tàqale léegi. Groupe WhatsApp yi nga xam ne Njaayeen family, Sambeen family, Mboojeen family, Mendi family, Traoré family. Ñooñu boo ci bokkee sant Traoré dugg ci biir di nga ci gis koo xam ne dafa mere kenn ne maa ngi nuyu Lébu, maa ngi nuyu Mati, maa ngi nuyu Biraan, maa ngi nuyu Kumba, bàyyi Faatu ak Seynabu ak Ali da nga jàppanteeg ñoom. Kon mbokk yi groupe WhatsApp yi loolu koy faral di yàq. Ay ca loolu duma ci tontu lu yàgg. Bu fekkee am na keneen ku mën a ñëw déplacé wu wax mu daa dee ñëw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa oustaz.
Waaw, na nga def soxna si?
Taas waay taas.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek taas.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Sant yàlla.
Alhamdulilah. Oustaz, man de tey sama ñëw tey moom. Wax dëgg yàlla lu ma yitteel la.
Lan moo la yitteel?
Lu ma ñor la.
Lu la ñor.
Ndax damaa dëkk ci benn bërëb.
Waaw.
Waaye dama remarqué ni bërëb boobu yëpp képp ku soxla daal kuy maye deret man ngay woo. Man.
Ah yow. Waaw yow.
Oustaz ni nga ma xoolee nag.
Waaw, damay xool rek lu tax ñu la ci taamu kay.
Ah man kay looloo ma jaaxal.
Xam nga lislaam mayu ma mën a la jàkk. Waaw
Man daal ku soxla kuy maye deret rek man ngay woo. Bu ma damay tëdd sax léeg-léeg ba ay 3 heures du matin ñu may woo, ma yaakaar ne urgence la, sama famille ñoo may woo wala dara, ñu woo ma ne ma doonoo soxla woon deret te yow lañ ci yaakaar. Ma doon laaj nag oustaz, man nan la ñu gis ci man ak man nan laa fi toll ba ñu war maa mayeloo deret.
Waaw Ñu mel ne yéen nag état bi daf leen war a jël fay leen, dugal leen ci benn kër di leen jox ngeen di lekk ay banaana ay ananas.
Chaque jour.
Am naa ci xarit bu tudd Yacine Ndiaye, TFM la nekk. Ñooñu ak yow ak ñu mel ne yeneen jigéen ñi nga xam ne am na ci ko tudd Ajatu Maymuna, xam naa ko Maymuna. Gis nga ñu mel ne yéen dañ leen war a jël dugal leen ci appartement bu bakkane, di leen toggal ay togg yu neex, di leen jox ay fruits ak légumes. Su ko defee nag yéen xam nga lu tax ñu leen di taamu parce que waaye yow ku la dompat nga naaj.
Eh déet oustaz, bàyyi sama yaram bi ngay bës.
Lay wan rek.
Dama la laaj question rek laa la posé, mais jarul nga may catuwaale.
Kay loolu sax l'islam sant ma ko.
Ah waaw dëgg yàlla.
Parce que laaju ma ndax borom kër nga am déet te aw ma ci droit, même boo ko amul sax aw ma ci droit. Waaye yéen da ngeen di war di produire ay sang di ko jox état bi.
Mais lu tax loolu oustaz?
Ñu leen koy fay, yéen kay nangu leen kay, waaye nañ leen daggal.
Déedéet, mais oustaz am yaram taxawul nga am nga ne da ngaa bëri deret.
Ah.
Waaw nit mën naa wow koo nga ëpp la deret, waruñu basé wu ci foofu.
Waaw.
Parce que ñun suñu poids bi ñu am ni yàlla moo ñu ko jox, c'est pas parce que dañoo am poids rek dañu war a am deret bu bari. Nit mën naa sew ruuj ëpp ma deret, xanaa déggoo ñu naan sew diis.
Waaw, li nga wax nag dëgg la, waaye damay joxe xalaat rek, yéen waru leen a some.
Léegi damay laaj man su ma mayewul ci koor gi ndax man am naa koor waaw wala déet?
Ah comme que dañ laa soxla te yaakaar ko ci yow kay. Yow kay demal rek di ngàcclu, xam nga dañu bëgg a ngàcc ngeen leen litre bu nekk temps laa koy jaay ndax dañ koy soxla.
Oustaz nga ci ëpp na de mété foos.
Ah danga maa jox yaramu foos kat moo tax ma yaakaare la ko kon soxna si. Ma jéggal ma boog.
Oustaz sa wax ji rëy na de.
Yaa rëy naka toll laa waxee. Wax Réew mi de wax dëgg yàlla ku nekk naka toll rek nañu waxee yow.
yàlla baax na.
Walaay walaay walaay. Tey may waxtaanee ci koo xam ne dañ ko war a dimbali. Nit waru yee fitna. Nit du am problème ñu koy génn këram ci weeru koor, loolu baaxul. Nit du luwee ba weeru koor nga toroxal ko. Senelec ak SDE bu leen coupé ci weeru koor. Képp ku ñu coupé weeru koor ndox ak courant, directeur ba ca boppam moo gàddu kooru jàmbur. Ka ko coupé moo gàddu kooru jàmbur. Ndax nit mun naa tàngal ndoxam bëgg sangu war a tàngal kafe nga ne ko kapit coupé mun naa dee daa dee dog dog bu sedd gudd yàqal nga ko. Sëñ bi luy sa problème? Maaleykum salaam.
Jàmm rek.
Waa kay.
Man la Ibrahima Maroon.
Ibrahima Maroon.
Waaw.
Waaw.
Sunu groupe bu contingent bi.
Waaw.
Dañuy faral di dajale xaalis di ma ko jox, óolu woon ma trop la 6-3.
Waaw.
Yàlla def nag ñu dajale ba mu mat 1 million, xaalis bi réer. Te nag waa contingent bi yëpp ñu ngi si buntu télé bi taxaw di ma xaar, nee nañ bu ma indiwul xaalis bi 1 million bi bu ma ko indiwul dinañ dem ak man si dànk yi.
Toogal fii moom dimbalal te yàlla tax en direct. Kon ñi nga xam ne mën nañu gaaw dimbali ko nañ ko dimbali te yàlla tax. Dafa jël xaalis si jaambur réeral ko. Waa kay jërëjëf. Am. Am. Ay ca gaaw leen gaaw leen gaaw leen. Géej.
Ay ca gaaw leen, léegi mu mot de.
Waaw, léegi mu mat.
Yaa ngi ci ñaata? 100 000, 200 000, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 000. 100 000 la manqué nga daal lay mot la. Gaawal, gaawal, gaaw. Soo amul ku gaaw na am ñoo ko ñëw dimbali, waaye te yàlla tax dafa soxla. Waaw.
Ay matériels yi ci nekk.
Waaw.
Moom mën na koo jaay parce que ay matériels yu am valeur la.
Ah, yu am valeur.
Mën na koo jaay doole ko ci ndimbal li.
Bu soobee yàlla buy jóg ñu jox ko ko.
Jërëjëf.
Ma ne buy jóg ñu jox ko ko. Waaw, kon kay lii boo ko jaayee mu daa dee mot. Kon mbokk yi, lii la ñu soxla ci aide islamique, jàppale nit ci mu gaaw taf taf te doo am.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Waaye Ibrahima, yow kii yow la. Yow li nit ñi di wax ci yow yëpp gaw ma ko woon, ndekete dëgg la.
Lu xew?
Yow yaa jara xamadi. Yow daal ndekete nii nga ko jàppoo sa àdduna. Yow jeex la woo dara ci àdduna. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, am sa jabar, am say soxna, nga taxaw fii ci digg télé bi, ma taxaw di la seetaan, nga naan dangaa am problème mu 1 million. May wax nga dugal sa doq sàcc gi. Jógal fi nga toog te ñu dem kër ga.
Déet, tafal nànk Ibrahima.
Waaw.
Ma xool liñ la joxoon ñu complété ko, indil. Jógal, jógal, indi. Indil.
Ki sama mag la wér.
Waaye yow dem ba ci kat.
Trian la.
Waaye yow indil lii ma wax la.
Sàcc la, nii la fi nekkee.
Contingent nga ne contingent ban la?
Ban compté?
Six.
Defal nànk.
Contingent 2006 3.
Ah, 2006 3, ñoom ngay tiiñal ñoom. Mooy armée bi daan léegi ngay anarqué.
Waaye oustaz, comme joxoon nga ko pare, jox ko benn yoon.
Yow loolu da dee defal nànk.
Jox ko pare, dinaa ko lijjanti bu ñu demee ci yoon bi.
Man sama plateau la motee te loo gis am na juuti. Marché bee boo fay jaay da ngay fay juuti. Boo indee marchandise ci réew mi da ngay fay douane. Fi ma ko waxee fa la aaju ba fa yow man dama ciy jël sama pourcentage ndax la ma wax ba samay taalibe ñëw jox ko man ci man la jógee. Yéen a ma dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kay.
Oustaz, boo gisee ma ñëw, man seetaan naa, xam naa lépp nu mu demee pour wan ko ne li muy wax nekkul dëgg, waaye li ñu ko xas jox tamit ba mu nekk ndax gis naa.
Xam nga luy waral lii?
Luñ la jox xaaj nga ko.
Xam nga luy waral lii?
Waaw.
Maanaam émission yi am ci rajo yi ak télé yi, ñu naan dañuy dimbali nit, di nga ci gis ko rey mbokkam war a rey sa waajur.
Dëgg la.
Indi kayitu tàgge ak certificat de décès.
Lu la jaral
fekk aram ñu ngi dund. Émission yooyu ñuy def ay diw dañ ko dimbali.
Waaw.
Genn wàll gi yëpp ay tappale la.
Waaw.
Wala ña nga xam ne ñoo koy organiser sax ñooy organiser plan yi.
Waaye oustaz, lii dootu ko defati. Yow jox ko liñ ko jot a jox rek, jox ko ko ba ñu dem.
Yéen xanaa lii deret la ci seen famille.
Waaw, dimbali ma rek, contingent baa ngi taxaw si buntu bi ma xaar.
Ma ne lii xanaa deret la seen famille.
Déggoo ma de.
Yaa ko weer ba mu ne géej ba pare bu ko def yàpp.
Dootu ko defati. Non non, dama xam ne jox nañ ko ba pare te mënatuma demaat di leen ko jox.
Yaa ko weer ba mu mel ne géej xeeñ géej nga bëgg koo ëlbati def ko yàpp, du ma ko nangu. Gis nga yow ak yow sax, est-ce que yéen a bokk seen dil yi ngeen di def? Da nga yaakaaroon dama nan kon bàyyil. Ah, yow jàng nga.
Waaw, CM2 la.
Ah.
CM2 la arrêté.
Ah, CM2 nga arrêté.
Oustaz, da nga doon waaraate.
Waaw.
Ay toog télé bi di ko seen. Bien vrai que moom deful dëgg, waaye xaalis bi moom lañ ko jox, ndax ñi ñëw ñëpp dañ ne moom lañ ko dimbalee. Jox ko ko ñu yóbbaale ko.
Man kii dama koo wóolu sax. Yow safar wi tan suba si dañ koy julli war a tàkkusaan.
5 heures.
5 heures dañ koy julli. Waa duggal ma ñëw. Yow mii nga xam ne yaay mbokkam. Jàpp moom fajar lañ koy jàpp.
Dëgg la de, kii naa ko, waaye xaalis mënu ma ko bàyyee ak yow de. Xaalis bi moom mënut a dem.
Yéen moom xam naa famille kacapaa ngeen.